Alayhi.
Déggal borom Gaynde Njaay fasha.
Julli leen ci Yonent, julli naa ci Yonent. Yàlla njëkk julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wal mirriixu wal ajra.
Malaaka yi julli salla.
Salla alayhi Allahu kulla daqiqati.
Wa ala ula sallaw alayhi.
Déggal borom Gaynde Njaay fasha wal
Shamsu wal qamarul munir wa ghayruha.
Wal ardu wal mirriixu wal ajraam.
Nga mimi bu am solo boobu, Seydina Abdourahman ibn Awf, sëñ Babacar, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Wax leen amin. Yal na Yàlla defal seen aajo. Babacar, neel amin. Ah, ma lay arrange di la ñaanal rek, nga may aajo loo may aajo. Yow mimi daa neex. Dégg nga sëñ Cheikh fi mu jaar ak ñun ba pare nag nga war ma photo doo yaram sëñ Pape Malick ak sëñ Cheikh, ndeysaan. Sëñ Pape Malick sëgg ci yaram te feuille bi ak micro bi, photo ba Babacar daw na yaram, ndeysaan. Da ngay yëg ni daal àdduna du dara. Moo tax ñun ñii di dundandi dañu bàyyi xel suñu bopp, mbokk yi. Waaw, boo xoolee Pape Malick muy lim borom daara ji dem na, Seydi Jamil dem na. Waaw, xoolal, xoolal le prince de Serigne Babacar Sy. Waaw, borom daara jaa ngi nii, borom saamaam ne moo daan toog ca zawiya baayam bu tedd ba di way mawlaaya salli wa sallim daiman abadan, di waxtaanee burd. Góor gaa ngi borom Faas, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Kii mooy taawu Serigne Babacar Sy. Góor gi nga xam ni wax nañ ni sa vie durant musul wax asalaamaaleykum, li muy wax yëpp mooy wa aleykum salaam, ndax génnul fañ ko dëjoon, day fay nuyoo rek, ndeysaan. Bu daan génn doxantu, boot ay loxoom ca ginnaawam di jàng yaa kaamilan. Waaw, talaat lana shamsul huda ku si faddu jaali man ihtada. Bu daan jàng xilaasu zahab, nga xam ne da ko miinoon, mokkal ko. Waaw, innal jamaadaat, buy jàng bunt bu njëkk ba ca xilaas, nga xam ni mooy faate xilaas. Ba léegi sax boo demee Faas, buñ dee gàmm, moom la ñuy ubbilee gàmmukat yi. Alhamdulillahi zil ijaari wal xidami. Njaay Jamil yëkkati ko. Waaw, Njaga Njaay Jamil yëkkati ko, ñu daal di song Oustaz Khalifa Mbay, gàmmu gi tàmbale. Mag ñaa ngi nii, ñoom ñëpp, mbokk yi, dem nañ. Kon nag ñun nañu góorgóorlu te yëg ni àdduna bi daal kenn saxu fi. Babacar, benn bayit lay firi ci xasida bi balaa may jël téléphone bi. Sëriñ Cheikh dafa ni taaxat bi nuuri jamalika al ahlaamu yaa man huwa al xallaaqu wal allaamu. Mu ni daal li am ba des, ma def ko muy constat, mooy ñi am sago dañoo gëlëm. Ñi am sago, taaxatil ahlaamu bi nuuri jamalika, leen gëlëm loo nag mooy leeru taaru suñu boroom subhanahu wa taala bi nga xam ne ku daj làmp, ku seet gis, ku déglu dégg. Li Yàlla bind yépp mi ngi ñuy alerte di wax ak ñun, waaye ñun dégguñu. Waaw, tonton Galo, xoolal barki démb rek phénomène bi gars yi di wax ci réew mi année 60. Man dama ci am ñaari jàngat. Benn bi mooy war nañ cee yëgee ndakate kon lu jàll, lu mu yàgg-yàgg, suñu borom ëllëg bu ñu teewee ci kanamam dina ko dekkal indi, ndax moom dong moo yor nguur goo xam du follee ko mukk. Moo tax dégg Sëriñ Cheikh mu ni wa aba siwaakal xaq min zi xaqihim wa atat tu ayidu mulkakal ayyaamu. Mu ni bis yi dafay ñëw di wàññi nguuru ku dul Yàlla, waaye di dëggal nguuru suñu borom subhanahu wa taala. Babacar, gis nga exemple bi, jël ko fu la neex. Soo ko jëlee ci wàllum circuit professionnel, nga xam ne kii liggéey dañ koy embauché muy liggéey, ñu ni ko boo amee 60 ans wala 65 ans da ngay retraité. Moom bis bu jot li mu war liggéey ci carrière mi ngi wàññeeku. Boo déggee am naa 5 ans d'expérience, def naa 10 ans de carrière, yëgal ni kon 10 ans wàññeeku na ci carrière am, kon li ci des bareetul ngir mu retraité daal di jeexal. Nga xool ki ñu fal ci nguur, moo xam mandat 7 ans la, moo xam mandat 5 ans la, moo xam mandat 4 ans la, at moo def rek la nga waroon toog ci nguur gi moom wàññeeku na benn at. Waaye suñu borom, xoolal, bisi day ñëw di wàññi nguuru ku dul moom, waaye moom bisi day ñëw di yokk nguuram. Serigne Cheikh ne wa atat dafay dikk al ayaamu bis yi tu ayidu mbir mu muy dëggal mulkaka sëg nguur yow subhanahu wa taala. Moo tax borom xel yi, borom sago yi, buñ demee ba gëlëm ba jaaxle nag, rawatina ñi mel ni man nga xam ni egguñu boobu niveau. Moo tax lim ñuy jàngal mooy nga yëg ni daal li Yàlla bind yëpp mi ngi ko bind ci kàttanam, waaye mi ngi ko bind ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne la man lam yaudda Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaratun wa malaamu. Aywa Abdourahmane, ubbi téléphone bi ma jël gars yi ànd ak ñoom ci mbégte mi. Sëñ Pape Malick ma ngoog, ndeysaan, nga xam ni photo bi daf ma frappé. Waaw, da nga ci mën a jàngee lu baree bare.
Te ñoom ñaar ñoo bokk waajur, kenn ku ne Yàlla dogal nga juddoo ci keppaaru Sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu. Waaw, ñu bokk soxna Asu Kan, ndeysaan, Maram Selbe. Waaye xoolal Sëriñ Cheikh, dafa demoon ba à la limite mu am posture bàyyi ci rakkam sëñ Pape Malick Sy, tonto Galo. Sëñ Pape Malick moom itam nangu posture baay boobu sëñ Cheikh am ci moom, ba buy waxtaan sax boo déggee mu addu, bu waxee benn baat, ñaari baat, da ngay dégg mu ni la sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, daal di wax ay citation am, nga gis la mu rawoon ci moom bare na. Ku gis sëñ Pape Malick, gis sëriñ Cheikh, nga yëg ni du ñu woon ñaari jëmm, benn jëmm la ñu woon. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Moo tax boo demee ci Tiwaawan, ndeysaan, ñu denc ko ca sëriñ Cheikh, nga xam ni war naa mën a nekk. Àdduna yi noonu, Babacar, léppay xëy jeex. Waaw, nañu góorgóorlu rek. Te exemple bii it nag, rawatina fi ñu toll ci réew mi, Babacar, képp ku Yàlla may nga am rakk, war nga roy ci diggante bii ci wàllu fraternité. Babacar, gis nga ku Yàlla may nga am rakk mu toll ci adolescence, nga xam day dem ba yëg ni moom mat na la mu doon, war na mën jël ay décision am, moo gën a maîtriser àdduna. Waaw, gars yi dañu tardé, dañoo xamul li xew. Na nga dal te nga am souplesse, te nga yëg ni xale dañ koy encadré, dañ koy dimbale, orienté ko. Waaw, loo ca mën ci ay conseil def ko, te nga yëg ni it bu ëllëgee bu réussir boppam, waaye bu échoué nag mbokkam. Waaw, wax ju yéeme la, Abdourahmane. Dañuy wax ne nit bu fekkee réussir na boppam, waaye nag bu fekkee échoué na mbokkam, ñëpp a yëg ni kii échec na. Moo tax nañu encadré waat njaboot gi, mbokk yi, ci temps de vacances yi ñu nekk, xale yi fexe ñu jàngi daara, fexe ñu di lire yoo xam ni mën na yokk seen intelligence. Waaw, mën na leen dimbale ci àdduna, waaye ba bañ jël seen àdduna yëpp daal di koy tayle internet. Waaw, topp ci yoo xam ne amul benn njëriñ, ay futilité rek la. Nañ ci bàyyi xel lu ñu mën. Abdourahmane, ay wa ku ñëw nga jox ma ko, ñu ànd ak moom ci 33 833 50 57 ci mbégte mi. Ma nuyu bu baax itam Alxaaji Mansour Lay bu borom daara ji du côté de YouTube, ma ngay yónnee commentaire am di feeñal mbégteem, di wax macha Allah. Serigne Ndiaye moom itam mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi comme ni mu koy defee saa su ne. Alxaaji Lamine Kanj moom itam ñu nuyu ko bu baax, ziar ko ak soxna Adja Rasul ak Tidiane, ñaanal leen jàmm ju doteeku. Soxna Mami Fay borom Tëngéej moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Soxna Ummi Dabaax, macha Allah, Daam Mbuup, ñu nuyu leen bu baax a baax, ziar leen. Thierno Sall ni ki noonu itam ñu nuyu bu baax tey ziar ji nekk ci Facebook bi, nga xam ne ñoom itam dañuy béggee jotaay bi di ko bàyyi xel saa su ne. Kenn ku ne taxawu moroomam ni sa bopp, ndeysaan, mu nekk image bu am solo. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tafa seen ay aajo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fatou Kayre moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, di nuyu itam ku mel ni soxna Khadija Fall moom itam ci Tëngéej, mi ngi ànd ak ñun di bàyyi xel jotaay bi, di ñaan ci barke tawasul bu sëñ Maodo Dabakh boobu def si yonent Yàlla Muhammad, yal na Yàlla sukkandiku ci daal di ñuy sàmmal suñu kilifa yi ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick. Defal na ñaanu xaas xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñaan Yàlla mu yokk wéram, doole guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam mu yàgg ñoo orienté. Seydina Abdourahmane Ibn Awf moom itam, Seydina Abdourahmane Diallo moom itam professeur, maa ngi koy béggee bu baax a baax di ko ziar, mi ngi ànd ak ñun di bàyyi xel jotaay bi. Borom nuum, ñaanal ko jàmm ju dootee ko. Ñu ngi dox nank rek jëm le 23 août, yàlla nañu ci Yàlla yóbboo ak jàmm te def ci ndam lu kawe njort yi bi jaaxee nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alhaaji Jibril Dia moom itam mi ngi ziar tey sàkku ñaan, ñu ngi koy ñaanal moom itam di sàkku ñaanam bu njol Fuuta, ñaanal ko jàmm ju dootee ko bi jaaxee nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Njoogu Mbuub ak mboolem ñi bàyyi xel jotaay bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sama doom nga.
Ah, Baye Alioune.
Papa Amadou, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, Fall.
Waaw, man lu ma def Babacar tey?
Babacar de xam naa ni moo ko tey de.
Mooy sama goro de.
Yaa ko ñaanal daal mu am soxna, waaye fu mu toll nii lu ne la ñuy def.
Ah.
Mi ngi ñuy def lu ne, Baye Alioune, xanaa nga mun ci dara.
Way jir waay.
Ah, wax ci de.
Léegi wol ma Mamadou Ndiaye ak si ay.
Jeex na, naa ko woo mu wuyu si la.
Waaw, wala bu Mamadou Ndiaye ñëwee.
Ah.
Ma boole koog moom wala ma boole koog Abdourahmane rek.
Jeex na, am benn problème, foo jaar yoon la, Baye Alioune.
Doom, ginnaaw ba la waxee asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Ndeysaan, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi yeeslooti bu baax.
Ndeysaan, est-ce que.
Di amaan dëkk diggat sa kaddu.
Ndeysaan, wallaay ñoo gën a bég ci dégg la.
Di ci nafar lu nu xamoon, di ci jàng lu nu xamul woon.
Ndeysaan Fall.
Ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Ndeysaan, est-ce que wallaay dëgg la.
Yàlla seede na ko li nga wax léegi ci àdduna ak néewam.
Wallaay dafa néew.
Démb rek maa ngi déglu Baye Tamsir Sakho, ngeen teg ko rediffusé ko.
Ndeysaan, borom xam-xam bi.
Mu toll ci état bu am doole, macha Allah.
Baye Tamsir, waaw waaw.
Dugg ci taarix bi.
Oh ci.
Ngeen noppi tegal ma borom daara ji radiyallahu anhu, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour.
Sa góor gi.
Waaw, sama góor gi tey, sama góor gi.
Ndeysaan.
Waaw, ba mu ñaane ba dóor ci sama bopp de, lu ma waxoon gis naa ko, lu ma waxoon rek dund naa ko.
Borom daara jee ngoog.
Wallaay Yàlla seede na ko, wallaay Yàlla seede na ko.
La ilaha illallah.
Ngeen jóge ci guddi gi moom, ngeen teg Alaaji Abdou Aziz radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Bi ñuy gërëm sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Ndeysaan, Al Amin.
Ni ko am na ngërëm lu mu sañ naa laa woo wéete yow gërëm la, waaye gërëm yi day am seede.
Dëgg la.
Booba président Abdou Diouf moo fi nekk, yabal Medoune Fall.
Ndeysaan.
Ma ni xoolal kii ak ijaaba bi ko Yàlla mayoon, ak wilaayam bi ko Yàlla mayoon.
Ndeysaan.
Ak maqaama yi ko Yàlla mayoon ci wàllu Yàlla ak ragal boromam lool. Tey jii dañ koy fekki.
Ndeysaan, wallahi maa la ko wax.
Lim nga ko lim Cheikh Ahmad Tidiane, Pape Malick Sy, Al Amin.
Ndeysaan.
Yëg ni àdduna daal doo.
Yéeme na daal.
Nga ni demir munta libre.
Munta libre.
Déedéet.
Déedéet, du libre mukk, waaw, dëgg la de.
Boo xoolee ñiy bulot, xam nga ñiy bulot.
Waaw.
Ak mariage.
Waaw.
Dañuy passé temps bi parce que xel mi moo am lu mu soxlaa def. Léegi nag pour nga libre foog nga dem bulot yi.
Divertissement.
Waaw, ñii dañuy bulot, ñii di football. Ñii di seetaan ay image yoo xamante ni dara njël dara nekku ca. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
La ilaha illa Allah.
Yow mi jaamu sa borom nag, yow yaa leen di ëpp bànneex. Te foo toll da nga libre parce que saa yoo sonnee noppalu, te boo noppee da ngay noppalu tranquillement.
C'est
Saa yoo ci noppi waatee nga delluwaat allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil axirin. Yaa ngi connecté wu ak sa borom.
Subhanahu wa taala.
Connecté wu ak sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Connecté wu ak sa njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick nag, ci la nga xam ne ñoo la ca boole nag ba nga bokk nag.
Baye Alioune, xanaa loolu la góor gi di wax naan fa yaa rabbana isrif ilayka xawaatiri.
Bi jaayi nabi lil bariyati rahmati.
Cey Mam Maodo.
Ndax xam nga am xawaatira ñaar la. Dafa am ay xawaatira radiya, am xawaatira mardiya.
Ah, radiya ak mardiya.
Waaw, am na sa benn salaatu ala nabi buñ ci tëggoon, man gisoon naa ko ci Dalaa'ilul Xayraat, waaye boo gisee salaatu ala nabi neex, da ngay équilibré, maanaam ko tranquille ngay doon.
Waaw, dëgg la.
Yàlla dafay fóot sa xel, maanaam da ngay nekk koo xamante ni da ngay fàttaliku. Maanaam da ngay nekk nit ku vigilant.
Ndeysaan.
Moo tax ku jàmmul Yàlla rek jaxasoo.
Wallaay dëgg la.
Kon doom, sa njàngale bi amati na solo, man jëlaat naa ci ay dars.
Oh. Fall, jërëjëf Fall, ndeysaan.
Yàlla nañ Yàlla may ay xawaatira raadiya.
Amin.
Yàlla nañ Yàlla musal ci ay xawaatira. Benn bi de mooy safaan bi, benn bi mooy yiw bi.
Ndeysaan.
Mardiya ak raadiya. Moo tax samaam Seydi Hadji Malick ni fa yaa rabbana isrif ilayka xawaatiri.
La ilaha illa Allah.
Pour mu dimbali ko ba ay xelam nekk doon di xalaat boroomam ak tedd nga.
Te te te.
Maam Abdou ni astaghfirullah mimma jaala fi fikri min az-zunub wa ma ata bi basari.
Oh, la ilaha illallah.
Li sama xel dem ba dal ca te dajluwul, wala li ma dégg te dégluwul, wala li ma def te defluwul, lépp jéggal na ko.
Allahu akbar, mam da baax.
Te kat te du ko dal sax, nun ñii la ci dimbali, nun ñii la ko abal, nun ñii noo ko moom.
Wa ma ata bihi basari.
Waaw, nun ñii noo ci war sax fu mu toll.
Te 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 Baye Alioune.
Labbayka.
Tey moom maa bëgg la maam da baax bindoon, la maam sa góor gi sëñ Mansour borom daara ji.
Waaw.
Marsiyaam ba loon ciy may rek ñaari bayit rek lim bindoon ci way juróom bu tedd bi.
Ah, bi góor gi demee.
Waaw.
Waaw, ma ngi ko tàmbalee woon ca fajar jaag Pape Mokhtar Kébé.
Ndeysaan.
Lam ca def ak lam bindoon yëpp. Moo tax mu ni ko wa fi ahadin fajran wasatan raylu farawa ana wal mawtu dayfun yudaayimu.
La ilaha illa Allah.
Wa fi ahadin fajran wasatan raylu farawa ana wal mawtu dayfun yudaayimu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bakaawul wara turan uribu bi rawatin bakatu sawaya wal kitabul muhakimu.
Ndeysaan, oh.
Wa fi ahadin fajran wasatan raylu Farawa ana wal mawtu dayfun yudaayimu.
Ndeysaan.
Laqad xaaba anna sayyidul qawmi Xaadimu. Waaye man de gërëm naa Yàlla ci dogalam.
Ndeysaan.
Rabbina bi qadri laahi wallahu haakimu. Faxasnaahu cheykhan kaamilan wa murabbiyan.
Ndeysaan.
Wa qaada lana bil amsi wal qadbu daayimu. Bakaynaa wa tabki il bilaadu bi asriha. Xalifatu Seex Alaaji bil xaqi xaayimu.
La ilaha illallah.
Man nag bi ma ko woyee, bi ma ko daajee, ma ni xalifatu Seex Alaaji Malik bil xaqi xaayimu. Maa ngi nuyu nag Alaaji Moodu Mbène Diop.
La ilaha illallah, Baye Alioune.
Maa ngi nuyu Alaaji Moodu Mbène Diop bu kër Ngunta, borom Laylatul Xadar gu mag gi.
Ndeysaan, waaw, Baye Modou Mbène.
Nga xam ni ak As Diop ak Mansour ak Jabel.
Ndeysaan.
Nga xam ni moom it mag ñaanu fa di joon rek Laylatul Xadar gu ni fa nekkee nag ba léegi nag muy soox rek di dem.
Ndeysaan, di ko doxal rek.
Ndax mot de passe bi mooy foo woon ñëwoon la woon.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Ku nekk ak kañ la booleel ngeen di def lañ leen di sant te bañ a ànd ak ku la neex tey def lu ko neex.
Mooy code bi.
Mooy code bi moo ca jógee.
Ndeysaan.
Maa ngi ca docteur Mbacke Sarr ca tam xarit ga, waaye maa ngi ca Moustapha Sarr ca laylatul jumaa bi. Ca wasilatul munaaba rek.
Ndeysaan, waaw waaw.
Yenn saa yi ñoom Papa Abdou fekk ma fa, yenn saa yi ngañ fekk, waaye ngañ dañ ma daw léegi bàyyi ma.
Ndeysaan, ngañ bàyyi, ndeysaan.
Ngañ bàyyi.
Ndeysaan.
Waaye macha Allah, xale yi ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañ. Baye Alioune, Oustaz Mouhamed Ndiaye mi ngi lay nuyu.
Ne ko maa ngi koy wër nag, moom dong laa soxla, Yàlla xam na ko, dama ko war sa jëluma ko anamu.
Dëgg la, mi ngi lay nuyu, xam naa léegi mu woo la incha Allah boo paree.
Nee ko na ma woo bu ma coupé, moom dañoo war a gisee de maa ngi moom.
Dëgg la, ndeysaan, sa soppe la, sa xarit la.
Waaw, man Yàlla moo may chance ustaas yi.
Ndeysaan, da ngaa baax moo tax.
Chérif Mamine.
Ay dara.
Bu ñu dajee barab, bu ñu ko joxee enveloppe, dañuy jox leen, boole leen sama enveloppe ak enveloppe bu Alioune Fall jox ko.
Ndeysaan, ndeysaan, est-ce que.
Ndax bi ñuy tuut tànk ci at. Booba maa daan wayal sunu wajuru tedd wa imam Chérif.
Ndeysaan, oh, góor gu baax.
Booba muy moom moo yore sac bi, mu nekk lu ndawe la ci at nag. Xam nga la ñu Chérif moom ah day am baatin, day ndawe ci at waaye mag la ci baatin booba.
Ndeysaan.
Ndax taxawaay bi tey fésal na ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Loola nag xorma jooja nag mu di ma ko delloo ngir bàyyam ak Alaaji Muxtaar Seck ak Alaaji Abdou Aziz.
Yaa baax.
Fu mu ma fekk teral ma, jox na ma ay rombal yu rafet, ay jesneer yu yéeme. Am na boo xam ne maa ko jëlee jégul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kasaalika noonu Alaaji Idrissa Diop moom nee na foo ma fekk dogal wayal ñu teral la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye lépp nag Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Al Khalifa.
Moo ko def de, moo ko def de. Bu toogee ma ngay liggéey.
Waaw.
Bu noppee mi ngi jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Bu ne cell ma ngay liggéey, bu génne lu moom lu mu yëngutu, lu mu yëngutu mi ngi ànd na ngërëmal Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi daaneele nag sama kaddu ci baat bi mu waxoon, alxisaaratu liman taq liman aqla. Ne woon na bis boo fekkee sa mbokk muy xeex. Nee na ñun la kan mooy xeex, ñu ni sa mbokk, mu ni gàddul yat. Nee na soo noppee nag bu pënd ba wuree nag nga doog a xool dañ koo tooñam daa tooñ, nga doog ko lijjanti. Waaye nee na bi nga ko fekkee muy xeex moom, mais gàddul sa yat rek dóor ka muy xeexal ba pare.
Ndeysaan, Alxalifa sëñ Babacar Sy Mansour.
Waaw, loolu daal miinoon naa ko ci kàddoom.
Ndeysaan.
Su ko defee yal na Yàlla defal nu dégg ak topp.
Amin Fall Baye Alioune, jërëjëf.
Yàlla bu nu doon lu weesu njaboot, Yàlla bu nu doon lu weesu taalibe.
Ndeysaan, est-ce que amin.
Yeeslu nag bu baax ci sëriñ Moustapha Al Amin muy buntu bi waatul bi yëpp min aba mu balul na xadra bi yëpp, ndax kër gi daa bëri feu rouge ak ci pënu ak signalisation.
Ndeysaan.
Def fi incident dafa yomb lool.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Te amaana dañ lay bàyyi ci biir te lam lay lore ca kanam lay doon.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Kon su ko defee noo ngi.